بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana ci yërmandeem ak baaxam yombalal nañ ko ci jàngat nag téere gu am solo, mooy kitaabu tawxid. Mu di téere woo xamante ni ki ko taalif di kàng fole lislaam boobee Muhammad ibn Abdul Wahab. Taalifoon ko nag, mbokk jullit wile, ngir leeral ca bunt bu gën a mag ci buntu lislaam. Bu la neexee sax nga ne da ko taalif ngir leeral ndeslaayu lislaam, muy wéetal gi ñu war a wéetal Borom bi, sellalal ko bépp jaamu koo xamante ni war nañ ko ko jaamu, wala boog yoonal na moom Borom bi subhaana ñu jaamu ko ko. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu, mbokk jullit bi, ba ñu romb ci ay bunt. Tey nag, bu soobee Borom bi subhaana, ñu fas yéene ubbi bunt bu bees. Ñu ñaan Borom bi ci turam yu màgg ak melokaanam yu mucc ayib yi ba mu yombal ñu dégg bi le bunt ñu dégmal, waaye jàngat ko jàngat gu mucc ayib, waaye it witti ci njariñ goo xamante ni dina ñoŋal suñu diine. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء. يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب بيان شيء من أنواع السحر.
Mbokk jullit ñi, borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, gannaaw gi mu leeralee ci bunt wi ñu romb lan mooy njabar, leeral ñu lan mooy atte njabar. Ginnaaw loole yëpp nag, mbokk jullit wi, dafa ubbi bunt wii ngir nag leeral ci yenn ci xaaju njabar googe, lenn ci xaaju njabar, ndax nag li di njabar dafa bari ay xaaj. Fii nag dafa ubbi bunt woo xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral ma leeral la, mbokk jullit wi de, yenn ci xaaju njabar. Waaye nag laataa ñuy woy sax, dina yell ci man ak yow, mbokk jullit wi, ñu xam ni xaaj yooyu xaaj yu bari la te wuute, ndax xaaj yooyu mu nar a tudd, yenn yi mooy njabar nag dëgg dëgg dëgg. Bu ñu ne njabar wax ko ci lislaam, looloo tax ñuy wax, mooy ni yenn yi mooy njabar gi mag gi, mooy lu ñu tuddee as-sihrul xaqiqi, mooy dëgg-dëgg njabar, mooy bi nga xamante ni njabarkat wi da cay dimbali ko ñi di seytaane yi, bi nga xamante ni njabarkat wi day def naam la ko seytaane yi dëggal ci lan, Ci jaamu leen, dab seen bànneexu bakken ba ñu mën ko taxaw ci loole mu bëgg ba mu mën a antu. Boobe benn xaaj la ci xaaju njabar yi, romboon na nag ci bunt wi weesu. Waaye ci xaaju njabar yi am na xaaj goo xamante ni ay jëf la, mooy ay jëf la goo xamante ni njabarkat bi moo koy jëf ngir li mu bëgg muy njabar googe mën a antu. Yenn yi ay pas-pas la yu muy fas, muy pas-pasu njabar. Yenn yi dañ koy tuddee njabar rek ci làmmiñu arab, waaye ci dëgg-dëgg du njabar. Dañ koy tuddee njabar ne lii sihr la, njabar la ci làmmiñu arab, waaye ci dëgg-dëgg du njabar. Kon boog baat bii di njabar, arab tuddee ko sihr, dinañ ko boyal ñaari façon ngi boyal, mooy ni dina ñëw am benn ci ñaari maanaa yi. Moo tax nga war a leerlu ban maanaa la njabar gii am balaa ngay juum ci atte yu nga ko war a jox. Léeg-léeg njabar dinañ ko wax moom li ñu tuddee al itlaaqul aam, ñu boyal ko. Buñ ko boyalee nag, bu booba lépp day dugal ay mbir yu bare bare yu wute, da ciy dugg ay mbir yu bare bare yu wute yoo xamante ni ñoom ñëpp nag wute nañu te bare nañu te wute. Waaye li tax ñu tuddee leen njabar, lan moo leen boole tur woowee? Lan moo leen boole tur woowee? Mooy ni ñoom ñëpp ak wute gi ñu wute, naam, ak wute gi ñu wute, ñoom ñëpp am nañu benn mbir boo xamante ni ñoo ko bokk. Mbir moomee tax ñu tuddee leen njabar. Mbir moomee mooy lan? Mbir moo ne mooy ni moom yooyu mbir yooyu yëpp dañoo am njeexintal goo xamante ni gu nëbbu gu ñu mën a def ci doomu aadama, njeexintal goo xamante ni dafa làqu, feeñul, berul, waaye am njeexintal gu ñu mën a am ci doomu aadama. Ñoom ñëpp te ñi dañoo bokk lenn, moo ni ñoom ñëpp xidaaun lañu, ñoom ñëpp ay ndaxe mbay la. Loole leen boole, ànd ak ni wute nañu nag ci yeneen mbir. Waaw, kon mbokk yooyu yëpp nag nga xamante ne ñoo bokk loole, kon loole lu ciy dégg mbokk, aha, bu nekkee dañ ko boyal mu ëmb ay mbir yu bari, bul wax mukk ni li ca dugg yëpp njabar mooy njabar gi nga xamante ni moo weesu woon biñ ne ki ci tabbi, ah, kooke de génn ci lislaam. Déedéet. Léeg-léeg nag njabar dinañ ko boyal, dinañ ko tudd, ñu namm ci nag njabar gi nga xamante ni nag mooy dëgg-dëgg li ñu tuddee as-sihr al kufri al sheytaani, mooy njabar gi nga xamante ni moom da lay génne ci lislaam, mooy njabar gi nga xamante ni njabarkat gi da ciy jëfandikoo seytaane yi. Kon boog baat bi am na ay maana. Kon boog bu nekkee ni baat bi am na ay maana, kon yow mii gëstu ci njabar, wala di wax ci njabar, wala di addu ci njabar, wala di addu ci atte njabar, war nga am aw teey ba mën a xam njabar gii lii ñu tuddee njabar fii, ndax mooy njabar gi nga xamante ni ka ca tàbbi yéeféer lay nekk, wala lii dañ ko tuddee rek ci làmmiñu arab njabar, ndax njeexintal gi muy def ci doomu aadama bu nëbbu gi, waaye mu du mooy jëmmi njabar gi lislaam ne ka ca tàbbi nekk na yéeféer. Bu ñu xoolee nag Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, ni mu tëggee bunt bi, nee na baabu bayaan shay'in min anwa'i as-sihr. Mu ne lii de buntu la woo xamante ni, aha, bayaan buy leeral. Buñ ne bayaan mooy leeral, buy leeral shay'in lenn, buy leeral lenn ci njabar, mooy lenn ci xaaju njabar yi. Mooy ni kon buntu wi, aha, narul képp ëmb mboolem xaaju njabar yi, waaye da ciy cof-cofal yenn ci xaaju njabar yi, tuddal la ko fii. Waaw, njabar googee nu mu wax ni min anwa'i as-sihr, njabar googee mu wax mooy lépp loo xamante ni ñëw na naam ci lislaam ñu tuddee ko njabar. Waaye nag yamul rek ci njabar gi nga xamante ni mooy njabar gi waa ji jëfandikoo ay seytaane yu ni mel, kon xamba yeeg yu ni pangol yeeg yu ni mel, déedéet. Ndax na ñëw na, ndaxte ñëw na nag ci yenn ci ay hadis, ci yenn waxu ci waxu magum lislaam ñu tuddee ay mbir njabar te nekkul njabar googee. Waaw, nekkul njabar googee, nekkul loole daal. Loo ci mën a dégg, nekkul lépp loo xamante ni tuddee nañ ko njabar mooy njabar gi lay def yéeféer, njabar gi nga xamante ni ko ci tàbbi Ñu ne ko kii summeeku na ci lislaam, ku ci tàbbi ñu ne kii attem ci lislaam mooy darbuhu bi sayf, mooy dañ ko war a cor jaasi mu dee. Déedéet. Mbir yi nag Ibn Abdul Wahab tudd fii, waaw, mbir yi mu tudd fii ñu bokk ci xaaju njabar yi. Mbir yooyu boo ko doon lim juróom-ñett lañu. Mbir yooyu juróom-ñett lañu. Mooy al iyaafa, dina ñëw ci kanam, mooy lan? Mooy at tarq, dina ñëw ci kanam, mooy lan? Mooy at tiyara, dina ñëw, mooy lan? Mooy at tanjim, dina ñëw, mooy lan? Mooy al aqd, dina ñëw, mooy lan? Mooy al nafth, dina ñëw, mooy lan? Mooy al namima, mooy al balaaga. Mooy juróom ñetti mbir yi nga xamante ni ñëw nañu tudde leen njabar. Te juróom-ñett yi nag, mbokk jullit ñi, dañoo wute, bokkuñu, wute wuñu, wute nañu. Naam, wute nañu, ndax yenn yi ay wax la, yenn yi ay wax la, yenn yi ay pas-pas la, yenn yi ay jëf la. Kon boog wute nañu, wute nañu it seen àtte, ndax yenn yi kéeféer la, yenn yi kéeféer la, da lay génne ci lislaam. Yenn yi bakkaar la goo xamante ni yeggul ca daraja génne la ci lislaam. Yenn yi dagan na, mu baax. Waaw, kon boog wute na, kon boog ñu war a may nopp lii. Naam, tafaddal ya walad, tafaddal ya Abdallah. Tafaddal ya Abdallah.
قال أحمد: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عوف عن حيان بن علاء قال حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت.
Ginnaaw loole nag mu rotal fii li jiitu, mu ne qaala Ahmad, mu ne Ahmad nee na, mooy Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal di ku ñu xam, day boroom xam-xam bu mag. Mu wax na nag ci téereem googee di al Musnad, mu ne xaddathana, nettali nañu Muhammad ibn Jaafar. Muhammad ibn Jaafar bi mooy Gundar, nekk boroom xam-xam bu mag koo xamante ni boroom téere xadiis yi mooy juróom benn yu mag ñi: Buxaari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidi, Nasaayi, Ibn Maaja, génne nañu ay xadiisam. Mu nekk imam, bokkoon ci waa Basra fële ci Iraq. Kii la ñu woowee Gundar. Boo déggee ci xadiis ñu ne xaddathana Gundar, mooy lii. Gundar nag baat la goo xamante ni kenn ci sëriñam yi moo ko tuddee woon, muy Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al Makki. Kii dafa nekkoon xale, nekk ndongo daara, nekk ci jotaayu sëriñam boobee di Ibn Jurayj, ñu nekk fële ca Makka, muy jàng ca moom. Kii waa Iraq la, waaye nag kii dafa bokkoon ci ndongo yi nga xam dañu yëngatu lool, lu arab tuddee musaaxib, yëngatu bari, kaf bari, ay foo ci ja. Muy def loole ci jotaayam, sëriñ bi, sëriñam di Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj ne ko: "Ijlis ya Gundar, toogal yow mi perturbateur bu mag bi." Ñu loolee tax tur woowee des ci moom ba mu nekkee boroom xam-xam bu mag, ñu koy tuddee Gundar, Muhammad ibn Jaafar Gundar. Kookee ne jëlee nañu haddathana Awf ibn Malik. Awf ibn Malik mooy Awf ibn Malik, moom la ñu woowee ci yenn asaanid yi Awf ibn Abi Jamila wala Awf al Arabi. Kooke tamit nekk waa Basra fële ci Iraq, nekk thiqa. Kii boroom xam-xam la bu mag ci hadith, waaye boroom xam-xam la ci lu ñu tuddee luga, làmmiñu arab. Moo tax ci li di ñëw di nga gis Ibn Abdul Wahab indi firi yi mu firi yenn baat yu ñëw ci hadith bi, ndax nag delluwaay la woon ci làmmiñu arab. Kooke ne haddathana Qatan ibn Qabisa. Qatan ibn Qabisa nekk kenn ci boroom xam-xam hadith. Kooku lañ tuddee saduq. Saduq mooy ni ku dëggu la, day mokkal, waaye mokkalam bi nag des na, des na. Ku ni mel xadisam la ñuy tuddee xadisu xasan. Naam, naam. Kooke jëlee ci baayam, baayam di Qabisa ibn Muxaariq, ibn Muxaariq di saxaaba, di saxaaba.
Kooke mu ne annahu samia annabiya sallallahu alayhi wa sallam, dégg na ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi muy wax: inna al iyaafata wa tarq wa tiyarata min al jibt. Mbokku jullit wi, bala ñuy dugg ci firi xadis bi, ndax xadis bi wér na wala wérul, wute la gu dox ci borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi wute nañu ni xadis bi Ibn Abdul Wahab teg fii wér na wala wérul. Bokku jullit ñi, balaa ñuy dem, romb na fi ay yoon yu baree bare Ibn Abdul Wahab indi xadis, ñu ne ah, xadis bi de wérul, wala indi toxal benn wax, ñu ne ko ni mu ko toxalee de du noonu li nekk fële. Loolee lu muy wone mooy ni ahlu sunna, mooy ahlu sunna ñi nga xamante ni ci sunna la ñu tënku, amuñu benn parparloo. Kii sëriñu sunna bu mag la, nekk Kamfore, waaye nag saa su juumee nit ñi dañ naan juum na. Saa su indee loo xamante ni jàpp na ni moom wér na ci xadis yonant bi, njàngatu xam-xamu xadis wane ni loolee wérul, dañ naan de wérul. Ndax nag Ibn Abdul Wahab, lu magum lislaam bi waxoon rek, mu Ibnul Qayyim da doon wax ci kenn ci borom xam-xamu lislaam yi, ñu dee ko Cheikh al Islam Ismail al Harawi. Kooka bind téere, Ibnul Qayyim ñëw nag ci téere boobee, téere wi am na ay njumte, muy wax ci téereem boobee, wax tolluwaay gi mu am ci xam-xam. Ismail al Harawi nekk borom xam-xam bu mag. Ibnul Qayyim teg ci ne Cheikhul Islam, mu namm ci al Harawi, Ismail al Harawi, habibuna walakin alxaq ahabu ilayna minhu, walakin alxaq ahabu ilayna minhu. Mu ne Cheikhul Islam al Harawi suñu soppee la, ku ñu bëgg la, waaye nag dëgg lañ gën a bëgg ko moom. Ba bu juumee dañ naan juum na. Uteeg nag ñi nekk ci tarixa yeeg nangam ak sangam. Naam, sëriñ bi day bind bu ne weng, juum ca kenn ba yowmal qiyaama duñu ma sa nangu ku ne lii def benn critique ne lii ah naq ne lii de juum na. Déedéet, loolee munta am. Wala mu wax wax gu ne weng ci rajo yi, ci télé yi, ñëpp xam lii di soo koy judd sax soo koy xam ne ñi lii mu wax dara wéru ci, duñu ma sa nangu. Na nga gis ñu nekk ay xaaj, kii moom gëmm na, tëx na, luuna, li mu wax mooy dëgg. Waaw, kee aha nekk koo xamante ni yatafalsaf, di jéem a indi ay philosophie, naan non, ci moom ci baatin lay waxee, yéen ci zahir ngeen waxee. Diine gi amul baatin, amul zahir. Diine gi benn diine la, mooy diine gi yonent bi leeraloon, jottali ko xeet wi, mu leer nañ ñi ni bëccëg. Waaye loolee nag ndëgg saraxal la goo xamante ni bëgg nañ ko teg keneen koo xamante ni moom bokkul ca ñaar, buggul sax dégg, moom buggul sax dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag waa dëgg moom, loo bokk ak ñoom sàppe nekk ci dëgg, boo juumee nag dañ naan ah, li mu wax de amaana njub la ci bëggoon, loolu mooy njort gi, ndax dëgg lañ ko xamee, bëgg yiw lañ ko xamee, waaye nag dafa juum. Loolu rom bëri na fi. Xoolal ñi ñuy tuumaal naan wahabiya lañu, te kenn du fi wahabiya. Nit ñi muslimoon lañu, ahlu sunna salafiyun lañu. Nit ñi duñu diine gi ñu nekk moom ak Ibn Abdul Wahab ay junni, lu topp lu ëpp junni junniyaat moo ko mag. Diine gi ñu nekk moo mag Ibn Abdul Wahab, moo mag Ibn Taymiya, moo mag Ibn al Qayyim, moo mag Shawkaani. Diine gi ñu am wu ñu yore ci Yàlla la jógee, l'islam la ko Yàlla tuddee. Moo wax huwa sammaakumul muslimina min qabl, moom moo leen tuddee ay muslimin, moom borom bi subhanahu wa taala. Naam, aha, waaye nag ka ca nekk di góorgóorlu, nekk Kamfure, baax, di woote ci l'islam, waaye nag ak nombel tànk gu mu mënte am, ak tolluwaay gu mu mënte am ci xol yi, bu juumee dañ naan juum na. Lii rek bokk na ci fawaariq, ci liy différencier, li wutale diggante ñi nekk ci dëgg ak ñi nga xamante ni li leen boole leneen la du dëgg. Lu leen boole mooy lan? Parloo. Lu leen boole mooy naam nangam ak sangam. Jëlal benn téere ku ñi ñuy wax ni ñoo teg tarixa Sénégal, kenn ku la neex nag ci ñoom nga jàngat ko. Naam, amul téere bu doomu aadama di bind, lu Shafii waxoon, téere bu doomu aadama du bind lu ne dina am ay njuumte. Waaye jëlal benn ci seen téere yi nga ne ah, damay ñëw ci télé wala rajo wala ci mbedd yi ne ah, lii de wax na fii lii nangam dafa juum, nga xool nit ñi ndax dañ la d'accordal loola. Waaw, mooy ni jox nañ leen benn isma, mooy benn infaillibilité, ñii duñu juum, te loolu amul. Ñi leen ëpp xam-xam rek am seen jamono, ñu leen ëpp xam-xam ñu nekkoon ci suuf, ëpp leen xam-xam foofu, gën leen jëriñ lislaam.
Avant seen jamono, ci commencé ci sahaaba yi ba seen jamono, ñun ëpp xam-xam rek a fi nekk. Seen ginnaaw ñun ëpp xam-xam rek a fi ñëw, te ñooñoo ñëpp dañoo def ay juum asama ak ñoom. Ne leer ni bëccëg, mbokk jullit wi, ne leer ni bëccëg. Waaw, lii rek bokk na ci liy wone ñaata yoon ci dars bi, ci taw jotaay yi la ñuy wax ni Ibn Abdul Wahab de fii li mu indi dafa juum fii. Hadis bi nag mu indi fii moom Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boroom xam-xam yi dañ cee wute. Ñenn ci ñoom ne isnaad bi sa mooy càllale gi mu indi fii ñu dégg ko, càlle boobu jayyidun. Jayyid buñ ko waxee daraja la ci hadis yu wér. Waaw, xam nga moo gën a kawe tuuti xasan, mu ni wér na daal. Ñoom bokk na ci ñu wax loole imam Ahmed mi nga xamante ni moo rotal hadis bi ci téeréem. Bokk na ci loole benn kanfore l'islam bu ñu tuddee Ibnu Muflih. Bokk na ci ñooñu Almunnawi. Bokk na ci ñooñu Ashawkaani. Ñii ñëpp nee nañu hadis bi wér na. Moom it Ibn Abdul Wahab bokk na ci ñooñu, ndax ba mu ko génnee daf ne isnaaduhu jayyid. Am na ñeneen ñu ne hadis bi naam xasanun, moo ni wér na waaye yeggul ci jayyid, waaye wér na nag. Bokk na ci ñooñu An-Nawawi, bokk na ci ñooñu Ibn Taymiya. Ñoo ñaar nee nañu, ñooñu ñaar ak ñeneen sax nee nañu wér na. Am ñeneen ci borom xam-xam ñu ne déedéet, hadis bi wérul, hadis bi wérul. Bokk na ci ñooñu Cheikhul Albani rahmatullahi alayhi. Ñu ne di tax wérul, ndax hadis bi da ñëw ci càllale bi benn waay bu tuddee Hayyan ibn al Ala. Hayyan ibn Ala kookee la ñuy wax ci ilmul hadis, ci xam-xam hadis, maqbul. Maqbul bu ñu ko waxee mooy ni dinañu nangu hadisam bu nekkee am na keneen ku wax li mu wax, ku wax ku dëgëral li mu wax. Waaye moom dong bu waxee benn hadis, hadis boobu day daif. Ñu ne loole te kii nag amul keneen koo xamante ni fedd li na waxam bii, hadisam bii, kon day wérul. Muy benn. Ñu ne ñaareel bi, hadis bi lañ tuddee muttarib. Hadis muttarib mooy lan? Hadis boo xamante ki ko nettali da ko nettali ci ay façon yu wute, te seeni wute tollee degré, wute yi tollee degré, benn gënul am doole beneen bi. Hadis bu ni mel wérul. Moo tax li gën a lëng daal mooy ne hadis bi des na koy seetaat, des na koy seetaat. Waaye nag ala kulli haal ñu nag taxaw nag ci baatu hadis bi. Hadis bi dafay wax ni inna al iyaafata, li ca dëgg-dëgg li di iyaafa, iyaafa boobee kenn ci ñi nettali hadis bi muy Awf ibn Malik, mooy Awf al Arabi, nekkoon boroom xam-xam ci làmmiñu arab, xam làkk arab lool. Da koo firi comme ni ko Ibn Abdul Wahab indee fii, da koo firee moom ne mooy zajaru tayr, mooy zajaru ak tayr. Lan mooy zajaru tayr? Zajaru tayr mooy nga ñëw fekk picc, picc la wala pitax, mooy naawel daal, luy naaw, nga fekk ko, nga xëbal ko, xëbal ko ba mu tiit, comme nga yooxu ko, yooxu ko mu tiit. Bu tiitee dafay naaw. Bu naawee nag, aha, ñoom de noonu lañu doon def, mooy waa ceddo ga ci arab yi, dañuy ñëw fekk aw pitax wala naaweel wala picc wala yu ñuy naaweel daal, bu ñëwee ñu xëbal ko mu tiit. Bu tiitee comme ñu yooxu ko wala ñu ni men, mu tiit. Bu tiitee mu naaw. Bu tiitee day naaw. Bu naawee ñuy xool nag fan la jëm. Bu naawee ñu xool fan la jëm. Bu jëmee càmmoñ ñu ne ah, mbir mi ne du baax, mooy li ñu bëgg a def du baax. Waaw, bu ñu bëgg a def du baax. Waaw, loolu mooy al iyaafa. Amoon na nag ay xeet ci arab yi yu ñu xamee woon loole, ne waa xeet wii ci arab yi dañ leen xamee iyaafa. Loolu mooy iyaafa. Mu ne nag loolee di iyaafa, iyaafa boobee mu ne comme nu mu ñëwee minal jibt, dafa bokk ci jibt. Jibt dina ñëw ci kanam. Fii liñ ci namm mooy njabar. Waaw, di nga ne nag lan moo dugal loolee ci njabar? Lii du njabar dëgg-dëgg, dëggantaani njabar bi tax ñuy wax mooy njabar gi nga xamante ni seytaane ngay dem, aha, lënkaloog moom, mu lay dimbali, nga koy jaamu, mu lay defal sa mbir yi. Waaw, nga koy rendi lak turi soow ak nangam ak sangam, mu lay joxi nangam ak ngeen nekk daal ca kéefër googee. Déedéet, bii du boobu. Waaye bii dañ ko tuddee njabar rek, turu njabar lañ ko jox ngir lan? Ngir ni moom dafay am njeexintal ca ñoom. Xam nga njabar, waxoon nañ la baatu njabar, a sihr ci làmmiñu arab ci cosaan mooy loo xamante ni dafa am njeexintal goo xam dafa nëbbu. Waaw, feeñul, dafa nëbbu. Lii dafa am njeexintal seen xol yi, dafa am njeexintal ba bu ñu gisee picc, bu ñu xabalee picc bi mu naaw, bu ko càmmoñ ñu ah li ñu bëggoon def dootuñu ko def. Bu ñu bëggoon tukki ñu toog delluwaat wàcc ne ah bu ma demee yoon bi du baax. Kon boog am na njeexintal goo xam ne gu nëbb gu nekk ci xol yi gi mu leen defal. Looloo tax ñu tuddee ko sihr. Bii nag doo gis ku ko def rek nga ne kii yéeféer la, nañu gor los bi. Déedéet, bii du njabar gi tax ñu ànd ak ni tuddee nañ ko njabar. Loolu loo ciy dégg, lépp loo xamante ni ñëw na ñu tuddee ko njabar, mooy njabar gu mag gi lay génnee ci lislaam. Naam, loolu mooy iyaafa. Mu ne nag lii di iyaafa boobee mooy xëbal picc yi ba ñu naaw, nga xool bu ñaawee càmmoñ nga ne ah mbir mi da du baax, loo bëggoon def yëpp nga yebbi ko bàyyi ko. Mu ne boobee iyaafa boobee wa tarq ak lii di tarq. Tarq boobee mbokku jullit wi mooy lan? Loolee boroom xam-xam yi firi nañ ko ay firi yu bari bare yu wute, waaye nag ñaari firin yu ci gën a siw mooy yi nga nar a dégg bu soobee borom bi subhaanahu wa taala. Ba ca jiitu mooy Awf ibn Malik ki nettali xadis bi, te ñu waxoon la kanfore la ci xadis, waaye kanfore la ci xam làkku arab ni mu ko firee. Ibn Abdul Wahab, yàlla na ko Yàlla yërëm, indi ko fii. Mooy lan? Mu ne mooy alxattu yu xattu bil ard, mooy rëdd la gu ñuy rëdd ci suuf. Rëdd la gu ñuy rëdd ci suuf mooy lan? Mooy kon benn doomu aadama rek ñëw fekk kenn koo xamante ni nee naay xam na moom lu ñëwagul, nee naay comme nu mu bëree ci marché yeeg ci kër yeeg ci nangam ak sangam, internet bi ñuy joxe, boo ñëwee moom moo lay seetaan, demal ci seetkat bi mu xoolal la. Loolee bëri lool Sénégal. Naam, te nit ñi nag te ñu naan ñoom avancé nañu, la maam ñi nekkoon ileer gi ñu doon bayeeg nangam ak sangam, wëgg gi ñu doon wëgg ak ñoom dépassé nañ ko. Léegi ñu ngi ci réew taaxu kaw yi, karavatu soli veste ak yi nangam ak sangam di yeyi si ngoom. Ñooñu ngay gis ñu ne avancé nañu di waxi eh bien di làkki tubaab ak nangam ak sangam, ngay fekk ba tey la maam yi ne doon def dina ci suuf ak di tane ki yoo xamante ni xel jàpp ko benn yoon, ñu ngi ci ba tey. Ana avancement? Avancement mbokk jullit du veste bu ñuy sol. Avancement mooy lan? Mooy tënku ci li Yàlla wax, yonant bi li mu wax, kooko avancé. Ku nekkul ci loolee, boo yeyi si ngom di tuxi Malboro ki soli veste, na nga xam ne yaa gën a tardé ñëpp. Nay leer ne bëccëg. Avancement du làkki tubaab. Avancement mooy lan? Jël xol bi seetal ko ci bépp pas-pas yoo xamante ni ay léeboon léppoon la. I wallahi, ay léeboon léppoon la. Avancement mooy jël pas-pas bi ñëw ci alquran ak sunna, fas ko nag avancé. Kooko avancé. Ku nekkul kookee dafa arrière. I wallahi, ala kulli haal mooy doomu aadama boo xamante ni pas-pasam dëgërul, bëgg nay mbir, toog na daal ñu ne ko demal ñu seetal la yow nangam ak sangam. Kon nga xamante ni moo fees ci kër yeeg koñ yeeg quartier yi, nit ñi di ko wax. Mu dem ci koo xamante ni ñeme na Yàlla, ñeme goo xamante ni moo gën a raw lépp ci ñeme Yàlla, ñàkk ragal Yàlla. Kooke nee naay xam na li ñëwagul. Kookee dem ñëw ne ko ah man de damaa bëgg a tukki, man de damaa bëgg a takk soxna, man de damaa bëgg a nangam sangam. Waaw, xoolal ma ndax loolee de jig na ma wala jiguma, ndax baax na wala baaxul ci man. Naam, xam nga lislaam li mu la jàngal mooy boo bëggee benn mbir mébét ko, na nga istixaara, julli ñaari rakka, julli jaamu Yàlla la. Julli tànnaloo sa borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni aalimul xaybi wa shahada, moo xam lépp, moom mi nga xamante ni qadirun ala kulli shay, lépp moo ko mën, moom mi nga xamante ni rahimun bi ibadihi, moo xamante ni moo yëram ay jaamam. Nga ne fi ñukk loolee dem ci waa joo xamante ni naam bu mënaloon boppam dara du dem luye. Luye laa la wax de, luye aw néeg pantere la luye, teg fay deer aki ay sër aki ay basang ak yoo xamante ni bañ ko rabbee moom juddoogul, ngi ràpp. Naam, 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 naam. Kookee bu mënaloon dara xëccal boppam, xamal boppam njëriñ, kookee wallahi du dem di luyeeg di ñàkk basang yoo xamante ni ràpp na avancé Sénégal di am indépendance. Naam, mbokk jullit wi de, aha, dem ci ku ni men koo xamante ni ragalul Yàlla. Naam, kookee ne ko ah man de dama mbébét nangam ak sangam, xoolal may seetal ma ndax li baax na ci man wala jig na ma.
Kooke ñeme Yàlla gi mu ñeme Yàlla, aha, di rëdd. Léegi nag day rëdd ci suuf si, day rëdd rëdd yoo xamante yu jaxasoo, ashwaiya, yu jaxasoo gaaw nag, yu baree bare, rëdd rëdd yu baree bare. Noonu la ñuy doxee, rëdd yu baree bare ci suuf si, yu baree bare jaxasoo. Bu rëddee loolee muy rëdd yu bare te jaxasoo, mu dellu si waat nag ci rëdd yi, commencé di fomp, di fomp par ñaar ñaar, di fomp rëdd yooyu mu rëddoon. Moom du xam sax rëdd yi ñaata la, lim la, te gaawantu rëdd yu baree bare ba du xam seen lim, ñu jaxasoo. Mu dellu si waat nag di fomp ñaar ñaar, ñaar ñaar, ñaar ñaar, ñaar ñaar, ñaar ñaar. Aha, bu demee nag ba ci mujjantal fomp bi, mu xool ñaata moo des. Bu desee ñaar, mu ne: "Ah, li nga bëgg a dugg de baax na." Bu desee benn, mu ne la: "Baaxul, dëppal. Lii de bu ci dugg, soxna si bu ci dugg, aha, commerce bi nga bëgg a dugg bu ci dugg, nangam ak sangam." Ñeme Yàlla nag, ñeme Yàlla, naam. Waaw, loolee ñe noonu, loole benn firin la ci bu ñu firi mooy tarq boobee, mooy da ngay rëdd ay rëdd yu bëree bare ci suuf, mel ni ay yoon. Waaw, jaxasoo. Bu paree nag rëdd rëdd yooyu, doo moom du xam sax lim bi, del siwaat di fomp ñaar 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 ba ci mujjantal bi, mu xool ndax benn moo des wala ñaar. Bu benn desee, mun la baaxul. Naam, bu ñaar desee, mun la baaxal, baax na, baax na. Ñenn ci boroom xam-xam ñu ne tarq du loolu. Tarq mooy ay xeer la, xeer yu sew, xeer yu sew, te mel ni xeer yi nga xamante ni moom la ñuy fittee xale yi, lance-pierre yooyu ñuy fittee, xeer yu sew yooyu, naam, wala sax yu ko gën a sew tuuti, naam, yaa i toll comme ñebbeeg wala yu ni mel haricot, xeer yu sew yooyu. Waaw, moo ni waa ji day ñëw ci ki nga xamante ni mu ngi wootee ne moom xam na lu ñëwul, wax ko ay mbir yu mu mbébét. Kookee jël xeer yooyu daal di koy yëngal, kon ni ñu yëngalee tani yi, pettaw yi, yëngal ko. Ginnaaw gi bu paree commencé di naan ko nangam ak sangam mooy am, wala boog mu jël xeer yi sànni ko, sànni gaawantu, sànni ko ay xeer, sànni ko. Bu sànnee xeer yi ba pare, taxaw nag di xool xeer yi. Loolee gis nañ ko, taxaw di xool xeer yi nii, di jël par ñaar ñaar xeer yi, di jël par ñaar ñaar, xeer yu bari lay sànni. Bu paree di jël ñaar ñaar, ñaar ñaar, ñaar ñaar. Bu desee ñaar, mu ne: "Ah, mbir mi de baax na." Bu desee benn, mu ne: "Bu ci dugg de, lii de baaxul." Loolu mooy tarq. Te loolee nag, lii yëpp ngisaane la, lañ tuddee kihaana, mooy jéem a wax li ñëwul. Waaw, te loolee jëfu njabarkat yi la, waaye it dafay am njeexintal ca ñi leen gëm, comme nu, aha, njabar di amee njeexintal ca ñoom. Moo tax ñu tuddee ko lii di njabar. Mu ne wa tiyara, ak tiyara. Tiyara mooy lan? Mooy nag gaafal. Tiyara mooy gaafal, mooy nga gis benn mbir gaafal ko, wala dégg benn mbir gaafal ko, wala dégg benn xentu benn xet gaafal ko, wala liir jàng ci téere benn mbir commencé gaafal. Dina ñëw buntu woo xamante ni Ibn Abdul Wahab ubbi na ko ci téere bi, ci loolu rek lay wax lan mooy tiyara. Waaye nag di nga ma wax, waaw, leeral ñu lan mooy dox diggante tàqatle diggante iyaafa bi nga waxoon. Waaw, iyaafa bi nga waxoon ak li mooy ki nga xam ne day ñëw fekk picc rek buy wala naawel, mu daal di koy xëbal mu naaw. Bu waawee nangam sangam, bu waawee ci càmmoñ, mu ne: "Ah, lii de baaxul, lii de baaxul, tey moom baaxul, bàyyi ma toog kër ga." Naaw, wala tukki wi ma war a def baaxul, wala ndaw si du jiw ma. Lan mooy xaajale iyaafa boobee ak li ñu ne tiyaara bii mooy gaafal loo gis wala loo dégg wala loo xam wala yu ni mel? Lan moo leen di tàkkatle? Boroom xam-xam yi ñu ne li leen di wutele ñaari mbir lañu wute nañ ci ñaari anam. Ba ca jiitu mooy lii di iyaafa moom day dellu rek ci lan? Iyaafa dafay dellu ci lii di attafaul wa tashaum. Mooy iyaafa boobee nga ñëw fekk picc, aha, xëbal ko di xool, loolu day dellu ci lan? Ci tashaum. Tashaum mooy nga gaafal wala nga ne am naa yaakaar ci mbir mi, mooy tafaul.
Mooy ni booy bu xabalee picc bi mu naaw, bu awee ndeyjoor mu ne ah baax na, bu awee càmmoñ mu ne baaxul. Ama tiyara moom, tiyara moom loolee moom tashaum rek la, mooy gaafal rek la. Da ngay gaafal rek, dégg nga benn mbir nga gaafal, gis nga benn mbir nga gaafal, naam, da ngay lii nga benn mbir nga gaafal. Kon moom moo gën a tënku, moom ci gaafal rek la. Bële nag mooy bi nga yuuxu picc bi boobu yaafa mën na nekk gaafal, mën na nekk yaakaar gooy am ci naaw gi mu naaw ak façon naaw gi mu naaw. Muy wutee gu njiitu. Ñaareelu wutee bi dox seen diggante mooy mbir mi ngay jëfandikoo ci bu nekkee ñoom ñaar. Bu nekkee iyaafa mooy picc bi ngay ñëw tiital ko, xëbal ko mu naaw pour nga xool yow ah lan nga am, ndax lu baax la wala lu bon. Boobee moom ci picc rek la yem, ñoom picc la ñuy ñëw xëbal ko, te mu ñëw ci leneen, beneen bàyyi ma wala ci beneen mbir. Ama tiyara nag moom buñ koy def dañ koy def ci picc yi, dañuy naawal picc bi, bu awee nde càmmoñ ñu ne baaxul, wala ñu dégg benn tur, waaw tur, kon ñu jékki-jékki rek ah tudd nga ngay nit di wax ne ah mbalit, mbalit nii tey de baaxul, bis bi baaxul, ndax baat bi ma njëkk a dégg nii mbalit, naam naam naam. Wala ñu ne xuraab, xuraab mooy tan ci làmmiñu arab, ñu ne xuraab wala mooy baaxoñ, baaxoñ. Ah ñu ne ah xuraab loolee lu muy tekki mooy garib aw xurba, mooy ni tukki lay tekki wala lenn loo xamante daal lu tumranke la. Naam, wala ay chiffre, gis numéro 7, ñaa ñu ne 7 de baax na, 7 baax na. Ah numéro nangam sangam, numéro 9 ii baaxul, numéro boobu baaxul, loolu jiguma, loolu jiguma. Tiyaara loolu la ci ay chiffre ñu ne baaxul, wala ay mooy ay lim, ah wala ay tur wala yu ni mel, wala ay nga jékki-jékki dégg picc bu sab, ñu ne picc bii bu sabee musiba la, lii moom musiba la, nañu génnee sarax. Loolu yëpp tiyaara la. Kon loolu ñaar yooyu moo leen wutele. Léegi nag fii mu ne ba mu tuddee yooyu mu ne minal jibt, mu ne yooyu yëpp ci jibt la. Jibt nag mbokku jullit wi ah mën na am benn ci ñaari maanaa yi, mooy ni wala boog min boobee moo minal jibt, mooy ni loolee dafa bokk ci xaaju njabar, wala boog muy noonu loolu lañ tuddee min atabidiya, wala boog loolee loolee mooy cosaan, fa lay tàmbalee njabar, fa lay tàmbalee ci mooy min al ibtidaiya. Jibt boobee mu waxoon nag mbokk jullit bi romboon na fii, ñu waxoon la jibt mooy lan bor ci làmmiñu arab ci cosaan mooy man la maa la xayra fihi alfasid, mooy lu baaxul, loo xamante ni amul njëriñ, baaxul. Romboon na fii ñu wax la ni salafu saalix jibt boobee firi nañ ko ay firi ñu wute. Ñeneen ñi nee nañu jibt mooy lan? Mooy seytaane. Bu nekkee firin boobee mooy ñeneen ñi ne mooy seytaane, ñeneen ñi ne jibt mooy sixr, mooy njabar, ñeneen ñi mooy al asnaam, mooy xërëm yi ñuy jaamu. Waaye ci barab bii ci hadis bii ba mu ne inna al iyaafata, nii muy iyaafa wa tarq wa tiyarata min al jibt, fii jibt ni ñu koy firee mooy sixr, mooy sixr, moo ni yii yëpp ci njabar la, yii yëpp ci njabar la. Li tax ñii yëpp ci njabar la, ndax ñoom ñëpp comme njabar nu muy amee njeexintal ci xolu doomu aadama yi, naam, yii day am jeexintal ci ñoom, ña koy def day am jeexintal ci ñoom. Moo tax moo leen yóbbee léeg-léeg ñu bañ a def benn mbir, ndax mbir moomee ñu def imma gaafal nañu wala nangam ak sangam, wala sànni nañu picc mu naawee naawin, wala mu demee benn demin, wala dégg nañu wax mu tax ñu bañ ñu gaafal benn mbir, wala ñu jàpp ni mbir mi dina baax, mbir mi dina baax. Ginnaaw loolee nag mu ne wa qaala alxasan, mu ne Xasan nee na, Xasan mooy Xasan ibn Abil Xasan, mooy alxasan al Basri, nekk ka am fële ci lislaam. Moom ba muy firi jibt, wax nañ la jibt fii, li ci gën a wér mooy nañ ko firee njabar, mooy ni yii yëpp Njabar la, mooy ni dañu am njeexintal gi njabar di am ci doomu aadama, même bu nekkee ni ñoom seen jëmm bopp nekkoon ni njabar gi tax ñuy wax njabar, mooy njabar gi nga xamante ni seytaane ngay jëfandikoo. Mu ne nag ginnaaw loolee, mu ne Xasan moom nu mu ko firee jibt boobee, mu ne rannatu sheytaan, rannatu sheytaan. Lii mu wax ni rannatu sheytaan, Ibn Abdul Wahab indi ko fii. Loolu la Ibn Kathir wax ni Xasan noonu la firee jibt ci tafsir. Ibn Kathir ba muy tafsir laay ji Yàlla di wax yuminuuna bil jibti wa taaxut, yuminuuna bil jibti wa taaxut, romboon na fi ci yahud yi dañuy gëm ginnaaw gi leen Yàlla joxe aw wàll ci xam-xamu téere, aw téere dañ fa wëlbati bàyyi fa téere gi leen Yàlla jox, gëm jibt wa taaxut. Xasan mu ne taaxut boobee Yàlla ne yahud yi moom la ñu gëm mooy lan? Rannatu sheytaan. Loolu la Ibn Kathir wax ne loolu la Xasan wax, Ibn Abdul Wahab ne loolu la Xasan wax. Waaye bu ñu delloo ci yenn tiire xadis, dañuy fekk waxu Xasan bi wute nag li Ibn Abdul Wahab wax fii ne moom la Xasan wax. Bu ñu delloo ci Musnad Imam Ahmad, bu ñu delloo ci Sunanul Bayhaqi, bu ñu delloo ci téere Ibn Kathir bu ñu tuddee Jaami al Masanid wa Sunan, dañuy fekk foofee Xasan ne jibt mooy lan? Mu ne innahu sheytaan, mooy sheytaane. Waxul innahu rannatu sheytaan, daf ne innahu sheytaan, mooy sheytaane. Waaw. Bu ñu ne innahu sheytaan, comme nu mu ñëwee ci téere xadiis yi, mooy leer na, mooy mbir yi ngay gis yëpp seytaane moo koy rafetal doomu aadama yi, moo leen rafet woo ci ñuy gaafal ay mbir ak i nangam ak sangam pour jéem a xam li nga xamante ni mooy kumpa, moo leen ko rafetal. Kon boog ci seytaane la bàyyee ko. Te lépp lu ñu ne ci seytaane la, lu ñu askanale, comme borom xam usul yi di wax, lépp loo xamante ni askanale nañ ko seytaane, ni jëfu seytaane la, tooginu seytaane la, tëddinu seytaane, lekkinu seytaane la, nangam ak seytaan daal, lépp loo xamante ni askanale nañ ko seytaane, loolee dafay xaram, loolee dafay xaram. Loolu bokk na ci ni ñuy xamee mbir ni xar dafa xaram, comme nu mu ñëwee ci usulul fiqh. Amma nag bu ñu jëlee wax ji Ibn Abdul Wahab wax fii ak Ibn Kathir ne Xasan nee na rannatu seytaan, di nga ne ma lan mooy rannatu seytaan? Rannatu seytaan li ci gën a wér ci pirin mooy lan? Mooy sawtu seytaan wa waxyu, mooy waxub seytaane la ak waxyu gu muy wax, bu mu leen di wax, mooy lu mu leen di solo, moo leen koy di, seytaane moo leen koy di, seytaane moo leen koy di yii yëpp. Ginnaaw loolee nag moom mu ne isnaaduhu jayyid, loolee romboon na, moom bokk na ci borom xam-xam yu ne hadis bi wér na. Waaye li gën a wér nag buñ ko tegee rek ci tëralinu xam-xamu hadis, mooy ne hadis bi des koy seetaat, wéram moom des koy seetaat. Ginnaaw loolee mu ne wali Abi Dawud wa Nasai wa Ibni Hibban fi sahihi al musnad minhu, mu ne hadis bi jëlee nañ ko kii di Abu Dawud solo na ko ci téeréem muy Sunan Abi Dawud, Nasai solo na ko ci téeréem muy as Sunan al Sughra, ak Ibn Hibban ci sahiham. Waaye ñooñu nag mbokk jullit ñi, ba ñu nettalee hadis bi indiwuñ ci pirinu Alxasan boobe, indiwuñ ci pirinu Awf Ibn Malik, dañoo yem rek ci wax inna al iyaafata wa tarq wa tiyarata min al jibt, foofee la ñu yem. Kon boog lii mooy li mu njëkk a rotal fii. Buñ ko doon tënk daal mooy ni mbir yii mu tudd fii ne njabar la, li mu ci nam mu nekkul njabar dëgg-dëgg, njabar gi tax ñuy wax mooy njabar gi nga xamante ni ay seytaane ngay jëflanteel, ñu lay defal nga leen di rendi lak di leen jaamook yu mel noonu. Mooy njabar gi nga xamante ni ku ci tabbi su meeko na ci lislaam, mooy njabar gi nga xamante ni ku ci tabbi ateb lislaam mooy cor sa baat nga dee, déedéet. Waaye yii dañ ko tuddee njabar ndax dafa am njeexintal ci xolu doomu aadama yi gu nëbbu, comme nu njabar amee njeexintal gu nëbbu ci xolu doomu aadama. Xam naa ñu yem fii bokk jullit bi ba ëllëg ñu yeggali li des ci buntu bi bu sobee borom bi subhanahu wa taala. Hada wal ilmu inda Allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.